Asalaamaaleykum professeur, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di ziar ñi ñuy seetaan ci programme Fagaru. Xam naa deuxième partie bi nag ñu ngi koy mujj defee fii ci biir studio bi, parce que comme taw bi moo ñu daa xawoon ci première partie ba ci kii ba, te comme dañoo nekk si nawet tamit day xaw a compliqué des fois filmer ci biti. Ñu ngi woon ci hypotension, bu ñu fàttali ko vidéo yi ñu mujjee dugal, mi ngi woon hypotension. Ñëwoon nga yaakaar naa ci expliquer ñu mooy lan ak conséquences yi nga xam ne mën na koo def ci yaramu doomu aadama ak lor yi nga xam yëpp moom moo ci aju. Vidéo tey bi nag ñuy bëggoon ñëw ci li nga xamante ni moom mooy maanaam solution yi, ci surtout ci ki nga xam ne amagu ko, maanaam ban façon dundin ak comportement la war a def ci wàllum comportement dundinam ak ci wàllum ay lekkam ak yooyu pour hypotension bañ ko dal, tension bañ di wàcc. Ak ki nga xamante ni xam naa ci fin bi ñu ñëw ci ki nga xamante ni tension mi ngi wàcc moom déjà, moom nan la war a def pour tàqali ko ak tension buy wàcc. Kon professeur.
Sëñ Pape, ñu ngi lay nuyu di la ziara. Ni nga ko waxee woon rek, ci àll bi lañ defoon première partie bi, fa lañ bëggoon a defee sax deuxième partie bi, mais ak nawet bi malheureusement mujjul sotti, ñu ñëw ci studio bi. Waaye mais nag lépp baax na, yiw la rek incha Allah. Li ci am solo rek mooy li ñuy wax ne ko nit ñi comprendre rek moo ci gën a am solo. Léegi bu ko defee nag, comme ni nga ko waxee woon ci tension bi nga xamante ni mooy wàcc, mooy hypotension, nga xam ne ci deuxième partie bi lañ nekk, ñu war ci waxtaanee. Ñu war a indi defe naa ci nit ki nga xamante ni am na ko, wala ki nga xamante ni boog amagu ko, mais nu mu koy ko amagul, yu mu war a moytu daal, par exemple.
Ko amagul wala sax ki xaw ki am te xamu ko.
Te xamu ko, waaw kay, waaw.
Par exemple ku mel
wala bàyyi woo ci xel. Waaw, yi nga xamante ni dañ koy war di kii moytu toujours. Bon, bi ci njëkk mooy, Pape, nit ki dafa war di moytu la déshydratation, mooy manqué ndox ci yaram bi.
Maanaam nit ki daa war di naan lu bari.
Waaw, dafa war di naan lu bari, parce que manqué ndox boobu mën na indi hypotension, mën na ko waral daal.
Mën na tax tension di wàcc.
Di wàcc. Léegi nag parce que ndox mi bu doyul ci yaram bi rek mën na indi hypotension boobu. Parfois sax di nga gis ndox bi bu doyul dina ànd ak fièvre wala mu bañ a ànd ak fièvre, yaram bi di tàng wala ak lu mu mën ci doon rek. Bu fekkee yaram bi mi ngi tàng wala tàngul yëpp, na fexe di naan lu bari, éviter déshydratation boobu. Donc loolu moom bokk na ci kii pour mu koy nit ki di ko moytu. Ci mesure.
Bu gën a préventif, bu gën a am solo.
Waaw.
Mooy nit ki di naan lu bari.
Di naan lu bari, waaw, bañ a fexe ba manqué ndox daal.
Man loolu yaakaar naa comprendre naa ko.
Waaw kay.
Sama xel. Man léeg-léeg nga dara damay indi sama xel nii rek.
Effectivement.
Parce que comme xorom xool nañ ci dafa bëri lu koy def. Nit ki buy naan lu bari, loolu mën na diluer loolu.
Diluer loolu, effectivement. Léegi tamit ma manque de sel, c'est-à-dire xam nga ci hypotension bi, xam nga boo xoolee hypotension ak hypertension en général inverse lañ. Contraire lañ. Xam nga bële dañ ñëwoon ñu moytu xorom, mais bii tamit nit ki bu yaram bi manqué xorom. Manqué xorom, waaw, xam nga moom mooy gën a gaaw, mooy mën a indi hypertension.
moom mooy gën a
Manque de sel. Donc xorom bi baax na ci, c'est-à-dire bu ëppee lay bon quoi.
Muy ñëwaat kon ci li ñu xorom mënut a ñàkk.
Mënta ñàkk, waa kay. Waaw, mu ngi noonu. Mais su ko yaram bi manqué tamit day indi hypotension. Donc gis nga foofu. Donc loolu moom it bokk na ci facteurs yi nga xamante ne day indi hypotension. Kon nit ki tamit dafa war a yem, dafa war a yem. Donc wax nañ ko. Donc parfois tamit ñi nga xamante ni dañoo am diabète, diabète boobu tamit mën na favoriser hypotension. Ak ñi nga xam ne dañoo nekk en jigéen ju wéru, ju nekk en état de grossesse. Donc parfois tamit nit ki dina dem ba nekk en état de grossesse, dina indi kii bi nu mu tuddati? Hypotension bi. Mais foofu nag li ko gën a waral ci ñaari conditions yooyu, boo xoolee en général day ñëwaat ci beneen condition boo xamante ni mooy wax manque de vitamine. Maanaam nit, waaw kay, première partie bi, xam nga faible boobu tamit day indiwaat manque de vitamine. C'est-à-dire bu fekkee yaram bi vitamine yi nga soxla yëpp amu ko, ak ay minéraux yi organe bi war a am amu ko, te foofu tamit da lay indil yooyu.
Pour leeral rek. Ñuy xamul vitamines yi ak minéraux yi. Mooy maanaam ferñeent yi nekk ci lekk yi ñuy Li ci gën a am solo mooy fruits yi.
Ci lekk yi ñuy lekk, waaw kay. Fruits yi ak légumes yi, effectivement.
Su manqué ci yaram.
Ci manqué ci yaram. Donc yooyu tamit nit ki da ko war di soxla pour mu bañ a indi faiblesse boobu nga yaram bi di faible wala yaram bi di amee hypotension. Parce que yooyu feeg mi ngi am rek, nit ki mën na am risque am hypotension boobu. Donc bu ko defee nag di lekk lu am fruits ak légumes yoo xam ne day am vitamine, da ciy baax.
Day am vitamine, di am minéraux, sel minéraux et ainsi de suite. Donc bu ko defee yooyu day nekk facteur yoo xamante ni facteur clé la yoo xamante ni pour nit ki bu ko su koy utiliser mën na am du am risque am hypotension.
Waaw, muy lekk daal fruits yu bari, légumes yu bari, di naan ndox mu bari, di lekk xorom si yem.
Di naan ndox bari Si yam, waaw kay.
Loolu ku koy def mu ak di def sport.
Di def sport, waaw, mi ngi noonu.
Koy def yooyu mën na am sa tension dina normal.
Sa tension dina normal. Donc gis nga mi ngi noonu. Donc def naa.
Loolu moom leer na. Léegi nag xam naa kon ñu ñëw ci ñi nga xamante, waaye nag bala ñuy dem sax si ñi ko am, yan mesure la ñu war a def. Ñi nekk ci intermédiaire bi ñu ñëw si. Mooy ñi nga xamante ne peut-être am nañ tension te xamuñu ko. Tam ñu fàttali rek nan ñooñu nan la ñu war a def. Par exemple képp comme par exemple ku mel ni man daal. Maa jàpp ni awma tension. Léegi war naa nan laa war a def pour mu wóor ma awma tension wala am naa?
Waaw Pape, foofu pour ñu leeral tuuti rek, tension moom ñëpp a ko am. Tension moom ñëpp a ko am. Maanaam nag feebar bi nag la ñuy wax ndax nit am na ko wala amuñu ko, mooy buy yéeg ak buy wàcc.
Waaw, buy yéeg ak buy wàcc. Voilà.
Mais tension moom mooy nit deret ji dawee rek, deret moom foo ko fekk mi ngi daw.
Waaw.
Léegi nag ndax ni muy dawee dafa yéeg wala ndax ni muy dawee dafa wàcc, foofu la feebar bi nekk.
Waaye fekk
Léegi nag bu fekkee nag nit ki amee na hypotension bi ñuy waxtaanee, maanaam te xamu ko, ça veut dire li ñu njëkk a wax mooy nit ki toujours war na contrôler tension. Contrôler mooy nga dem pharmacie ñu xoolal la, fay 200 ñu xoolal la sa tension.
ba xam mi ngi yéeg wala mi ngi wàcc.
Mi ngi yéeg, mi ngi wàcc.
Voilà.
Donc loolu nit ki de waa kay toujours nay waaw waaw kay waaw, tension bi wàcc.
Idée bi sax foofu laa ko doon bëgg a ñëw. Tension mi ngi wàcc laa bëggoon laa waroon a wax. Ma ne tension rek te tension ñëpp ko am, fàttali.
Léegi na dem pharmacie ñu xoolal ko.
Voilà.
À part loolu mooy li ñu waxoon di symptômes yi nga xamante ni tey nit ki mën na ko am bañ ko xam. C'est-à-dire yenn symptômes yi mooy bu fekkee nit ki faible na, gis ni yaram bi néew na kàttan, moom faible na de trop, wala parfois muy am li ñuy wax nausée, mooy di xel mi di tey mi bëgg a wàccu. Gis nga, signe la.
Loolu tam signe la.
Donc bu koy faral du bëri mën na xool tension.
Miir nag yaa ngi ko doon wax miir bokk na ci.
Waa miir tamit, waa miir tamit bokk na ci ba tey, ak bourdonnement d'oreille, maanaam mel ni nopp yi day riir.
Nopp yi riir.
Yooyu toujours foo ko fekk rek demal xool yi sa tension. Am yoo xam ne xam nañ ko ba bu seen tension di wàcc rek déjà.
Waaw, comme pharmacie dañ koy xool.
Waaw, pharmacie 200 ngay dem xool, ñu xoolal la ko appareil. Am na ñu koy am sax seen kër léegi, nga xam ne dañuy am appareil bi rek, mën na ko jënd bu xoolee di xoolal boppam.
Ah, nit ki mën na ko jënd yow këram di xoolal boppam.
Waaw, parce que c'est-à-dire dafa am yoo xam ne kër gu nekk war na ko am.
Appareil yi pharmacie dañ koy jaay wala?
Non, am na pharmacie yu koy jaay mais wóoru, mais boo demee Dakar am na maison médicale yu koy jaay. Te ay 25 000 lay jar, ah cher am na cher.
Dañu koy jaay. Loolu de jar na jënd.
Donc jëkkër yëpp dañ ko war a am, man dama koy am garder kër yi parce que mère yee tax quoi, pas man, mais su ku ñi ngi am suñu yaay yeeg yooyu, yenn saa bopp di météo nga xoolal ko tension ak yu demee noonu, nga xoolal ko sa bopp.
Xool daal nga xool sa bopp quoi.
Yooyu tamit parfois da ciy baax quoi, parce que feebar yi léegi dafa bari daal. Da nga am na yenn matériel yoo xam nit ki war na ko am ci kër gi di ko garder parce que du te te jafewul.
Dafa bari. Waaw. Waaw, loolu mën na bokk rek ci benn composant ci boîte médicale yi ñu war na kër yi war nañ ko am.
Boîte médicale, waaw, boîte médicale yooyu yëpp nit ki da ko war a am.
Malheureusement sama classe yi moom.
Waaw, Sénégal nag yooyu dañ ko war di am, surtout ay sirop ak yi nga xamante ni xale daf ko war a soxla. Les parents yi toujours dañ ko war di garder parce que am na feebar yoo xam ne yi ñu fi waxee woon ay asthme yooyu, am na feebar yoo xam ne guddi la lay daaneel, te yooyu bu la daaneelee rek bala ngay yeewu di gis médecin yooyu wala ngay dem hôpital, waaw, wala war na mën a am yoo xamante ni mi ngi sa néeg nga garder quoi, surtout xale yeeg yooyu, foofu la ñuy waxee.
Waaw, temps bi war na am mesure préventive yoo war a jël. Wax nga dëgg de. Man de wax dëgg Yàlla leen doon laa farataal toujours fu jeex ba jëndaat ko muy alcool bleu bi ak muy chloroquine ak coton. Yooyu moom fu ma ko jeexal rek laa denc pour bu dagg ak yooyu rek.
Waaw, mais ba tey ba tey baax na, ba tey baax na. Waaw, effectivement ba tey baax na, ba tey baax na.
Mais li nga wax lu am solo la, boîte médicale daa war a am ci
Dafa war a am ci kër, dafa war a am ci kër.
ak comme xam naa du sujet bi. Boîte médicale, extincteur. Yooyu yaakaar naa waroon nañ ko di exiger kër yi.
Waaw, extincteur, waaw. Effectivement. Non, c'est-à-dire xam nga nit dafa war a xam ne gis nga Pape, même kiy jënd kër dafa war a am accès.
Waaw.
Mooy comme li nga wax noonu, c'est-à-dire jëm fekk kër mën na fa dugg.
Kër goo xam ne oto mën na fa ñëw ci buntu bi, mën faa jóge dem.
Waa kay, oto war na mën a ñëw ba ci biir kër gi génnaat.
Dëgg de.
C'est-à-dire bu fekk yaa ngi dugg ci ruq rek wóorul, ndax tey lakk mën na am, ñaanuñu ko Yàlla, sapeur ñëw ba foofu du am accès. Day taxaw rek di xool.
Li nga wax kay démb rek dama ci am preuve.
Donc waaw, mi ngi noonu.
Démb jaar naa biir Cambérène ak taxi.
Ok.
Mais am na fa koñ yoo xam ni oto mënu fa dugg.
Mu fa dugg. Léegi nag imagineel yow tey lakk am fa, muy benn sapeur ñëw ba foofu mënta dugg. Benn problème la. Il faut que ñu dem di wutiwaat ay raakool di ñëwaat fekk lakk ka jeex.
Waaw, dëgg la, dëgg la de.
Deuxième bi mën nga am malade boo xamante ni dafay daanu ci guddi gi.
Waaw, ñu urgence bu war a génn.
Urgence ñu war ko yóbbu, oto mënu fa dugg te mënoo ko yëkkati te mu waaw te moom it mënta dox, wala mu nekk en état fu sori.
Te oto mënul dem ba ci biir kër.
Xam nga tollu jigéen bu tollu diggante ci guddi gi mu war a wasin te fekk oto mënu fa ñëw, fekk ñëpp tëdd nañ. Xam nga yooyu yëpp booy jënd kër ñi amagul, waaw, war nañ ci bàyyi xel quoi.
Waaw, loolu war nañ ci bàyyi xel. Bàyyi yu jar a bàyyi xel.
Ay yu détails yu ba jara bàyyi xel la. Donc ñiy jënd kër te jëndaguñu wala ngay louer, seetal fu am accessible nga dëkk fa quoi.
Dëgg.
Donc loolu aussi jar na jar na bàyyi xel.
Ah, j'espère que message jàll na, am na solo trop, macha Allah.
Waaw. Ba da ciy baax, da ciy baax.
Léegi xam naa kon ñu ñëw ci ñi am tension buy wàcc.
Waaw.
Léegi ñoom nan la ñu war a def ci Wàllum comportement ba pare. Après ñu ñëw nag ci wàllum garab yi.
Effectivement.
Bu dee am na ay garab. Waaw.
Waaw, comme ni ñu waxee woon rek, ki amee tension buy wàcc ba nga xam ne tension wàcc na déjà, léegi mesure de prévention yi ñu waxoon sànq nga xamante ni nit ki war na ko moytu, yooyu rek lay defaat. Mooy ne dinay jël tuuti ñam bu am xorom, bu fekkee na xool xoromam ba xam, su fekkee ne gis na ni manqué na xorom wala manqué na ay vitamines yi mu manqué wala muy manqué yenn sels minéraux yi, maanaam yooyu yi nga xamante ni yaramam manqué na ko, na koy récompenser ci yooyu.
Xool lekk yi am loolu mu koy lekk.
Lekk yi am yooyu mu koy jël. Léegi bu ko defee nag mu éviter yeneen lekk yi nga xamante ni dafa am ay pâtes aussi, lu am yu mel ni pâte comme ay ceeb, waa ay pâte, ay vermicelle yu demee noonu, yooyu tamit war na koy mën a moytu.
Comme ceeb, ay vermicelle rek.
Comprendre ak lu mel ni pomme de terre aussi, ci ñi amee tension bi wàcc tamit war na koy mën a moytu, ak ceeb ak yu demee noonu.
Pat moom xam naa dañ ca benn vidéo pat ci boppam lan la mën a njëriñ, parce que damay dégg ñi wax ci wàllum wér-gu-yaram daal pat moom ko de.
Waaw, et puis dafa bari, non dafa bari, non dafa bari, dafa bari, dafa bari, waaw, dafa bari ci lu mën a joxe ci wér-gu-yaram quoi.
Incha Allah.
Donc bu ko defee yooyu war na ko mën a moytu, wala boog mu xool vitamines yi daal, surtout yi fexe ba yaram bi, xam nga hypotension mooy dañu la wax rek deret bi ci mu dawee moo yeex, donc foog nga favoriser ko mu mën a may ko doole.
Comme daa ay yu manqué la.
Waa kay, yu manqué la mooy tax di doxin bi yeex. Léegi nag doxin boobu yeex boobu nag foog nga may ko doole, pousse ko tuuti mu xaw a gaaw, mu accéléré.
Pour mu accélérer.
Waaw, loolu waaw kay, noonu loolu rek mooy kii bi quoi.
Ba jël rythme normal.
Léegi bu ko defee nag xam naa dañu ñëw ci solution yi ci médecine traditionnelle, waaw, ci plante yi quoi.
Waaw, solution yi ci wàllum médecine traditionnelle wala médecine gàncax. Voilà.
Léegi ki nga xamante ni moom gis na ni am na tension buy wàcc, donc garab yi ñu koy wax na ko utiliser. Benn, avant muy jël garab sax, foie baax na ci foie. Mos naa ko wax bi sama benn malade, mun ma ah feebar bi de neex na faj kon. Mu ne faju bi daal neex na moom, mais foie waaw, boobu waxuma foie importé bi nag, parce que foie importé bi moom xamuñu lu mu doon.
Oh. Voilà, est-ce que foie la?
Est-ce que foie la? Waaw, c'est ça le problème. Foie importé bi, est-ce que foie la? Moo tax mënuñu ko wax kenn mu jël ko.
Waaw, nit ñi dañ koy sax nañ xam ñu naa sawaale message, nit ñi dañ koy moytu.
Waaw kay, mi ngi noonu, waaw.
Foie bu ñu la jëlee bitim réew indi la jox la, dañ koy moytu.
Xamoo lu mu doon, waaw.
Bu ñu ne la foie, nga dem ci marché bi fii, nag yi ak xar yi ñuy rey, nga jënd fa foie.
Waaw kay, foie boobu mooy foie boobu baax na ci tension bi wàcc, waaw.
Loolu moo tax ngay wax daal.
Donc am na beneen garab bu ñuy wax wen.
Wen.
Wen, waaw.
Waaw, wen laa koy dégg.
Waaw, wen baax na moom it boo amee xas bi.
Waaw, xas moom sa lay dégg, xasum wen.
Xasu, waa kay, mi ngi noonu.
Siiw na waaw.
Ah waaw, xasu wen tamit lu baax la ci hypotension.
Nuñ koy utiliser?
Waaw, da nga koy baxal moom, boo ko baxalee ba mu bax, moom doo ko infuser, da nga koy baxal togg quoi. Boo ko baxalee ba mu jox di ko jël kaasu ndekki, mën nga jël matin soir deux fois, baax na.
D'accord.
Su fekkee tension bi wàccul ba ëpp, su fekkee dafa wàcc ba ëpp nag, da ngay yokk dose bi, maanaam da nga koy jël trois fois.
Trois fois.
Waaw, après chaque repas mën nga koy jël, waaw.
Après chaque repas wala avant? Après chaque repas.
Mais nga boo, waaw, boo reeree naan kaas, waaw.
Boo ndekkee naan kaas, boo añee naan kaas, boo reeree naan kaas.
Donc muy xasum wen moom tamit boo ko jëlee day jël, day wàccee, day kii yéegal tension bi, parce que dafay régulier, waaw.
Benn xasum wen. Day wax da koy régler.
Sexaw bi ñu doon waxee dute, moom waxoon nañu bi passé ni moom day régulariser, c'est-à-dire bu fekkee tension bi dafay yéeg daf koy wàccee, su fekkee dafa wàcc daf koy yéegal.
Waaw, c'est bon. Waaw, lii nag lu mën a leer la, parce que da ngay gis ñoo xam dañ naan non, si xaw jarul di ëppal ndax day wàccee tension, yem foofu.
Waaw, c'est-à-dire bu fekkee sa tension dafay yéeg daf koy wàccee, comprendre nga?
Waaw,
Xam naa boo ci jëlee lu bari nag da koy wàccee bu baax, waaw, parce que yow sa tension day wàcc, mais ki tension bu wàcc tamit bu ko jëlee daf koy yéeg, daf koy, waaw,
mën na ko wàccee boobu. Waaw, foofu moo tax ñuy wax dina ko yéegal, ci jël yéeg.
kon da koy régulariser moom, ëppal gi moo ci baaxul.
Ëppal gi daal moo ci baaxul. Kay.
Donc gis nga da koy régulariser. Mais nag sexaw toujours li ma ciy insister rek, dafa naa moom infusion ni ñuy waa ñi ñuy suivre moom war nañoo comprendre léegi ci ni ñuy utiliser saxaw.
Waaw, infusion. Bañ koo toog. War nañoo infusion ak
Saxaw bi nga jël baxal ko 3 waxtu 4 wala mu fanaanee bax ba mu ñuul ba chocolat, amul vitamine, c'est-à-dire yow ndox nga naan ak meew wala ndox kese, mais du garab.
waaw, nekk ko garab. Waaw, du garab.
Sexaw bi faj day verte, waaw,
Da ngay raxas ba mu set, def fenn, ba xel ndox bi à part, ñëw sotti ci, bàyyi ba ñeme koo naan ba mu sedd ngay naan.
à part ñëw sotti ci ub, waa kay, gis nga boobu moom mooy faj moom te yomb na, mais boo ko toggee ba mu ñuul ba chocolat moom vraiment mënatu la faj dara quoi.
Waaw, loolu leer na, te yomb nag.
Donc bu ko defee nag pour ñu bañ a guddal ak nit ñi bañ a jaxasoo, def naa jox nañ fi ñetti remède.
Waaw, yooyu dafa di xasum wen ak sexaw bi sax daanaka ak foie bi.
Waaw, xasum wen ak sexaw ak foie bi
Ñett yooyu moom kenn ku ne dina am bu si jàppale pour yow.
bu ci jàppandi, waaw.
Dëgg dëgg nag, loolu leer na, loolu leer na.
Defe naa yooyu moom yomb na fi ci Sénégal quoi, waaw.
Waaw, ñuy ñaan Yàlla rek, Yàlla ñuy am tension Yàlla na Yàlla musal dañ mucc ci lor yi nga xam ne moo am tension.
Amin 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 amin.
Kon bu dee am na loo xam ni laaj ñu la te nga bëgg koo tàggatoo.
Waaw, daf naa noonu la rek. Xam naa di jégalu ñëpp, di war di leen baalu àq rek, di leen joxaat dig daje ci plante de la semaine. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Aleykum salaam.